أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Bisimilah, barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar bu baax. Day mel ne liggéey bi nga xam ne moom lañ doon waajal ci géej waaye depuis si suba ba léegi, day mel ni toll nañ ci waxtu war koo génne. Ñoo ngi leen di jégalu baax, yéen mbokki internet yi nga xam ne yéen a ñuy topp. Day mel ni émission yi ngeen baaxoo gis ñu leen koy amalal ci journée bi yëpp, li tax amul mooy daa tombeek ay yëngu-yëngu am fi yoo xam ni daanaka du mën a ànd ak ñuy def émission yooyu, ndax day feeñ ci li liggéey te waru cee feeñ. Moo waral déggu leen, waaye ñoo ngi leen koy tuubal baax. Ndog yi nga xam ne moom la daayira Wakana Haqqan doon waajal ci suba ba léegi fii ci diwaanu Géejawaay, kër Sëñ Maam Cheikh Gueye, day mel ni noppi na. Murid yi yéen ngi leen di gis nii ñu yenu xewal gi di yëkkati turu Yàlla wi muy jëm kaw. Ñu war a génn dajeeg mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy dajeel ci mbedd Géejawaay yi, ñu jox leen ñu jëfandikoo. Day mel ni daayira Wakana Haqqan nii la ko baaxoo defee ci dimanche bu jot ci weeru koor yi. Tàmbalee woon nañ ko diwaanu Maris, tey ñi ngi fii diwaanu Géejawaay. Incha Allah ñi ngi jëm dimanche bi ñëw diwaanu Thiaroye, incha Allah. Di ñaan bu baax Sëñ Tuubaa gën leen a kattanal, gën leen koo man loo, ngeen gën koo man barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax liggéey bi liggéey bu am solo la, liggéeyu Yàlla la. Ndax ñii ngeen gis ñëpp ay ndaw lañ, waaye ñoo dajale seen ñaq, mu ñaq wu leen lew, ñu def ko ci, te luñ def bu jeexee ñu dolli, kenn du xaar ko la laaj. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey ak ñëpp ñoo xam ñooy bégge liggéey bi, ndax day mel ni liggéey bi Ndakaar lañ koy defee, waaye du Ndakaar rek. Am na ñu nekk Dakar, am ñu nekk Touba, am ñu nekk Louga, am ñu nekk Kébémer, lépp ci biir liggéey bi, waaye kenn ku nekk sa ñaq mi ngi yegg si. Kon loolu ñu ngi koy sante Sëñ Touba, ndax murid yi ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Liggéey bi maam lu ñu romb rek dañ ciy def loo xam ne dañ naan lii dootu leen ko mënaat, waaye saa buñ yegsee lañ defoon bi passé dañuy defaat ñaaram. Nga xam loolu mbiru sëriñ bi rek moom moo ko man, ndax dañuy wax sëriñ moom amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek la am te day dem. Te Sëñ Muntaxa li mu waxoon rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaye murid yi ku ne xam naan dañuy dem, ndax fu ñu teg seen tànk tey rek bu ëllëgee dañ koy fas yéenee romb, te romb nañ ko. Kon ñu bàyyi leen Sëñ Mamor ñu déglu turu Yàlla wi tuuti rek, bu ko defee bala ñoo départ incha Allah. Xam naa mbokki soxna yaa ngi ci ginnaaw, buñ dégloo turu Yàlla wi ñu dem jël mbokki soxna yi bala ñoo départ incha Allah.
Gor mbaaxu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ok, tur Yàlla yi moo ngi noonu. Kon xam naa da ngeen may topp rek incha Allah, moo wan leen mbokk soxna yi, ñoom tamit ci liggéey bi lañ bokk. Ni ma ko baaxoo di waxee rek, ñoom ñuy ay jàmbaar, barke Sëñ Tuubaa. Ñoom dama leen a bëgg, man ci ñoom laa bokk, barke Sëñ Tuubaa, ndax ñoom ay jàmbaar lañ. Ñun fuñ tegee suñu tànk, buñ tegee rek maam soxna yi teg fa, nga xam ni nanguwuñ ku leen yóbbul dara. Ay jàmbaar yi fàkk tëdd leen, ni ma koy baaxoo waxee rek, kenn mënu leen, bëgguñu ku leen man. Kon dama leen doon leen ñaanal suñu borom sàmm leen, aar leen, defar leen tawfeex yaatu. Kon xam naa ñu wéy rek dem ci tali bi incha Allah, ñiñ fay fekk bu ko defee tubarkàlla yëf yaa ngi noonu. Tey Wakana ñëw fii diwaanu Géejawaay, barke Sëñ Tuubaa, dina neex, dina yëngu, lépp ci sëriñ bi. Waaw, kon mi ngi noonu Sëñ Mamor, danga may topp, xam naa ñu dugg ci biir mbooloo mi rek, barke Sëñ Tuubaa, gën a yaatal, gën leen a wan lépp doolay Cheikh Fall. Waaw kay, kon tur Yàlla waa ngi noonu ngeen di dégg, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ok, sëñ Maam Mor, kon tur Yàlla waa ngi noonu, murid yaa ngi noonu ngay dégg mbedd géej, waaye fu ñu jaar rek kulóoral nañ ko Sëñ Tuubaa, te ku ñu romb di nga xam ni tubaarkàlla tubaarkàlla. Yàlla na Sëñ Tuubaa fay leen, yàlla na sëriñ bi dool leen taxaw, yàlla na sëriñ bi yokku leen, dool leen xéwal. Ndax yéen bu ngeen nekkee ay milliardaire, yoon wi dina am ay milliardaire, ndax lu ngeen am rek sëriñ bi ngeen ko delloo. Kon yàlla sëriñ bi dool leen a tawfeexal, dool leen a sàmm, dool leen a dimbali. Liggéey bi rafet na, liggéey bi sell na, liggéey bi yiw na, liggéey bi xemmee mu ma. Képp ku ngeen romb ci ni ngeen ko waajalee, sol lu set, sol ay gants, maanaam def ni leen ko lislaam sante ci ak cet. Wax dëgg Yàlla, lii dal na xel, lii seet na xol. Yàlla na sëriñ bi dool leen dimbali, yàlla na sëriñ bi dool leen a sàmm saa yarono baat nan barkeb Sëñ Tuuba. Ñoo ngi am mbégte mu yaatu, barke Maam Seera Fall Lamp. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, tur Yàlla wi kon ñu dégtal leen ko. Sëñ Xaadim moo nekk ci wàllu photo yi, tubaarkàlla, sëñ Omar Touré ci benn caméra bi, sëñ Mame Mor ci beneen bi. Barkeb sëñ Touba mi ngi am solo, ñoo ngi bég, ñoo ngi am mbégte mu yaatu. Barke Seex Faal, ñoo ngi am mbégte mu yaatu. Tey waa Géejawaay yëg nañ ni Wakana Haqqan daa dugg si Géejawaay. Barkeb sëñ Touba, waa Géejawaay yëg nañ ni waa Wakana Haqqan dañoo dugg Géejawaay tey. Tubaarkàlla, sëñ Mamour, maa ngi jéggalu, sama yaram a tàng, bu sama yaram tàngee damay màmmu, ndax liggéey bi tubaarkàlla daf maa ëpp doole. Waaye tubaarkàlla mi ngi noonu. Kon xam naa ñu dégtal leen tur Yàlla wi rek, incha Allah, ba ñuy yegg ci tëli bi. Mbedd Géejawaay ñëpp génn nañ, ñëpp ngi bàyyi xel liggéey bi, te képp ku ngeen romb, lu mu doon def rek, lu mu doon def rek daf koy bàyyi ngir liggéey bu am solo bi nga xam ni joxe ndog nag bari na ci Ndakaaru, waaye nag daa wuute, ndax yéen ni ngeen koy defee dafa set, dafa sell. Man ngeen a yendu ci ab koñ di liggéey sëriñ bi te kenn du xam ne yéen a nga fa, ngir da ngeen nekk ci ab ruq dajale seen ñaq, du ngeen yor seen këll, du ngeen nekk ci mbedd mi di laaj kenn, da ngeen dajale seen ñaq nekk ci ab ruq di koy defar. Xanaa xet gu neex giy génn di dal waa koñ bi rek lañ koy xamee, waaye su ngeen génnee dañ naan ñii fan lañ yendu, ñii fuñ nekkoon, ñii liñ doon def fan lañ ko waajalee. Fekk ñoom ñu ngi nii rek ci sëriñ bi rek lañ nekk. Yàlla na sëriñ bi taxawu leen, yàlla na sëriñ bi fay leen, yàlla na sëriñ bi sàmm leen, yàlla na sëriñ bi aar leen, yàlla na sëriñ bi dolli seeni xéwal, yàlla ngeen bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na, suñu yaakaar dooleeku na baax. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ni koy waxee rek, maam Cheikh Ibrahima Fall wax dabe ndab, dabe ndab, dabe ndab. Waaw, day mel ni kon murid yi dégg nañ loolu. Barke maam Cheikh Fall, ndax kat réew mi moom képp ku fiy jox ndogu, waa kër Cheikh Ibrahima Fall képp nga ciy roy. Waaye yéen dégg ngeen ko te ni ngeen koy defee kenn jéppiwu leen. Barke maam Cheikh Fall, dajale seenu ñaq dugg ci ab ruq defar ko ba mu laab, ànd koog alxuraan, ànd koog xasida, góor ñi beru fee, jigéen ñi beru fee, bu sottee ngeen génn ko joxe ko. Ah, loolu kum dalu sa xel dara dal sa xel. Sant nañ bu baax. Barke maam Seera Fall, tey géej waaye ngi nii, fépp fuñ jub rek jaam Yàlla yaa ngi génn, muy ñu góor ñi, muy ñu jigéen ñi, muy ñu mag ñi, muy ñu ndaw ñi, ngir kat lii ñu gis bari wut luñ koy gis. Comme ni ma koy faral di waxee rek, joxe ndogu bari na, waaye joxe ndogu daa wuute. Barke maam Seera Fall, sëñ ma. Aywa ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Barke maam Seera Fall, jërë ngeen jëf. Te ku ne xam na ni tubaarkàlla géej waay am na nu mel. Barke maam Seera Fall, waaw, sant rek barke Seera Fall, sant rek barke Sëñ Tuubaa, waaw, tubaarkàlla.
Mamor Talla Fall.
Ñoom ndeysaan sëñ Maamoor, ñoom bëgg ñoo tooñ kenn, dañuy jaar ci kaw tëli bi, waaye dinañ fa bàyyi yoon woo xam ne képp ku bëgg a jàll duñ la empêcher pour nga jàll, ndax ñii dañoo xam seen diine, daa duñ bëgg a lor kenn, duñ bëgg a defar bay lor kenn, ñoom kenn du leen jéppi. Barke maam Seera Fall Lamp. Kon liggéey baa ngi nii, liggéey bi mi ngi tëjil ñëpp ay buntam. Barke Sëñ Tuubaa, tëjul kenn ay buntam. Waaye nag ni ma koy faral di waxee rek, lépp luñ ciy jëf moom dañuy tàmbalee ci sëriñ bi rek, yam ci sëriñ bi, minal xadimi ilal xadimi. Ñiy joxe ndogu sëñ Maamoor bari nañ ci yoon wi, waaye koo romb lam doon joxe day taxaw di xool ñii di joxe ndogu ñooy ñan, ndax ñiy joxe la ñuy joxe lu sell la, yàlla sëriñ bi fulal leen ko. Waaye nag ñii li ñuy joxe yemul ak lu kenn di joxe, nawuñu ko, saa su nekk dañ koy xeeb, waaye sellal gi mu war, maanaam mu nekk ndogu yoo xam ne képp koo xam buñ la ko joxee di nga xam ne mënoo ndogoo sa kër ndogu lu ko dàq, te seeni fukk la, seeni 20 la. Yàlla sëriñ bi dool leen a fay, yàlla sëriñ bi dool leen taxaw doole Seera Fall. Géej waaye tey kenn desut, ñëpp a génn. Barke maam Seera Fall, turu Yàlla wi di biir jaam Yàlla yi di joxe ndogu yi, di xelli kafe gi, tubaarkàlla. Kon day mel ni sax kafe Wakana Haqqan moo leen ci gunge, koo xelil mun la dolli ma, ndax kafe yi bari na waaye wute na. Barke maam Seera Fall Lamp. Kon ñu dégtal leen turu Yàlla wi, tubaarkàlla. Waaw leen góor, waaw leen góor. Sëñ Mor, xam naa da ngay ñëw ci ginnaaw tuuti jël liggéey bi, ndax day mel ni waa turu Yàlla waa ngi fii, waaye murid yaa ngi ci ginnaaw di yaatal liggéey bi ci fànn yooyu. Tubaarkàlla, mi ngi nii, day mel ni fi ñu toll rek gis ngeen maam oto dawatut, nit ñi ku nekk génn di séentu lii ñuy def lu mu doon. Barke maam Seera Fall, liggéey bi am na solo bu baax a baax, liggéey bi am na solo, liggéey bi dal na xel, sedd na xol, liggéey bi yaakaaru na bu baax, di ñaanal bu baax Cheikh Amdi Modou Mbenda, saa borom yàggal ko fi te dolli koo wéral, dolli koo sàmm ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi mu defee ko nu mu ko soobee. Waaye itam di ci profité di ci jaale njabootu Daaru Muxti gi yëpp, di ñaanal Cheikh Moussa Absa Jaxate, saa borom yokk ay leeram bu baax te taas ci barkeem. Sëñ ko sa Mbàkke, suñu yaakaar ji toogee ab jotaayam, suñ borom yàggal ko fi, wéral ko te gën koo boole ki rakkam, barkeb sëñ Touba. Ñoo ngi sant bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, yaakaar yi jaam ñëpp, suñ borom gën koo sàmm, gën koo aar, gën ko fee yàggal ba lim yéenee liggéeyal l'islam, suñ borom kattanal ko mu defee ko nu mu ko soobee. Ndax Cheikh Mountakha day sagub l'islam, te fépp lu baax nekk rek ñemeloon na murid yi bañ koy jéem a jëli. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Mamor, xam naa damay wàcc sama kàddu foofu rek, bàyyi la nga jël murid yi ba si kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na, suñu xel dal na, suñu yaakaar dolleeku na, barke Maam Seera Fall. Jërë ngeen jëf, tubaarkàlla. Waaw. Jërëjëf jëriñ sëñ Maam Cheikh Gueye. Day mel ni tey jii ci diwaanam lañ nekk, waaye fépp fu ñu romb rek xol sedd na, xel dal na, yaakaar dolleeku na bu baax, barke Maam Seera Fall. Ñoo ngi ñii ci terminus 37 bi. Day mel ni tubaarkàlla tey géej waaye murid yi ñoo ngi joxe bañ génnee ba léegi ñoo ngi joxe, waaye li ma jaaxal mooy li ñuy joxe daa taw a jeex. Kon day mel ni ñoom waajaloon nañ lu bari, barkeb Sëñ Tuubaa. Kon lu ëpp 1000 nit Wakana Haqqan daf leen di dogal tey jii, te loolu ci sëriñ bi rek la, sëriñ bi rek la. Lu ëpp 1000 nit waa Wakana waajal na lu leen dogal. Kon loolu tawfeex la. Yàlla na sëriñ bi yokk leen xéwal, yàlla na leen gën a yomb lool, barke Maam Seera Fall Lamp. Jërë ngeen jëf, tubaarkàlla. Sëñ Maam Mor Turu Yàlla wi seet tët tët. Waaw waaw. Waaw, day mel ni lii ku dul sëriñ bi amu ko. Di lay dab, di lay jox say xéwal te naan la dimbali ma taxaw jër ko. Loolu ku dul sëriñ bi amu ko, barkeb Sëñ Tuubaa. Donc ngay dajale seen alal defar ko ba mu mucc ayib, waaye di dab nit ñi di leen saraxu ngir ñu jël ko. Ah, tubaarkàlla, te képp ku ko ci jël day war naa ko Sëñ Tuubaa. Ah, dina sedd sa xol, dina dal sa xel bu baax, ndax nag waajal nañ ko ci wàccaay mucc ayib, barke Maam Seera Fall, tubaarkàlla. Waaw waaw. Waaw, ba tey rek ñu yokk jéego yi, barke Maam Seera Fall. Day mel ni li ñuy joxe moo taw a jeex rek, moo tax ñu taw a taxaw. Sëñ Xaadim, day mel ni géej waay tey yëngu na, barke Maam Seera Fall. Géej waay yëngu na tey, géej waay am na nu mel. Te Wakana fu mu dugg rek dinañ xam ni dugg na fa, tubaarkàlla. Yàlla na sëriñ bi taxawu leen, tubaarkàlla. Bu dee dog jot na ngeen may ma ma dog, barke Maam Seera Fall. May leen ma ma dog. Bu dee jog jog na. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma axartu, barke Maam Seera Fall. Yàlla na suñu borom nangul ñu suñuy koor te nangul mboolem jullit yi seeni koor, barke Sëñ Tuubaa, te defal ñu ko addee Seex na Seex Ahmadul Xadim, barke borom Tuubaa. Bismillah. Maam Cheikh, day mel ni tey jii Géejawaay yëngu na, ñëpp génn nañ.
Xol yi sedd na, xel yi dal na, yaakaar yi delleeku na. Ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, yëg-yëg biñ ci am moom weesuwul maanaam liñ ci daan yëg saa su nekk, maanaam gox buñ ko amal nii lay demee. Maanaam liggéey bi liñ ciy sàkku mooy ngërëmal ku tedd ki kese. Nit ki ni ñu waxee ni noonu la joxe woon ndigal li maam Cheikh Fall, muy gan goo xam ne am na ko mu war a ñëw. Maam Cheikh doon ko dégg lool, daal di teeru gan gi, xam ni koor gaa ngi ñëw. Kon sëñ bi gan gi muy wax maanaam weeru koor la, mu teeru gan gi ci fanweeri fan yi. Ñun nag ci suñu buntu la ñuy roy muy maam Cheikh Fall, di ko jaaree pour am pour ci taw féex joo xam ne ñu ngi koy sàkk ci Ahmadou. Loolu moo waral lii. Maanaam mbir mi ni muy doxee lenn dong la, maanaam yiiwu suñu borom, maanaam dëggi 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 taw féex suñu borom, maanaam ci Ahmadou lañ ko mën a amee. Moo waral suñu lii. Maanaam lépp loo xam ne jàpp nañ ni lu muy taw féexal dinañ ko def. Yëg-yëg biñ ci am comme laaj bi ñu laajoon weesuwul maanaam xol bu dund. Te yaakaar naa ne képp kuy dund ci kaw suuf lenn ngay ñaan muy maanaam sa xol di dund. Yaay xool nag ci ban fànn nga koy dundalee. Waaye ñun ni ñuy baaxoo di dégg magi murit di ko wax mooy ab murit ni mu war a doxee minal xadimi ilal xadimi, maanaam foofu daal lañ tënk suñuy kàddu.
Sëñ Maam Cheikh, ñu gis ni tey jommi nañ ndax liñ dox bëri na te murit li ñuy joxe dafa tëw a jeex. Te dimanche passé dañoo waxoon li ngeen def dafa ëpp, tey ngeen ñëw def ñaaram. Boobu ba léegi bañ génnee ba léegi ñi ngi dox te ñi ngi joxe te li ñuy joxe jeexagul. Lan mooy seen secret?
Maanaam loolu li ko waral lenn dong la, mooy bëggu taalibe yi. Maanaam daara ji ni muy doxee niñ ko waxee woon mooy li ñuy joxe laajuñu ko kenn. Lu dul ki ñu laaj mooy ki nga xam ne am na yéeneem ci liggéey bi, indi ñaqam jox ñu ko ngir ñu dugalal ko ci liggéey bi. Waaye bu weesoo loolu, lépp lu ngeen fi gis muy lu néew wala muy lu bari, maanaam mbooloo mi seen ñaq lañ dajale di ko def par gox ci niñ ko leerale woon, boole seeni ñaq di ko jox jaami Yàlla yi. Bu fekkee ni boobu ba léegi ñu ngi joxe mënut a jeex nag, loolu lenn dong lañ ciy wax mooy sant Yàlla suñu borom, maanaam gërëm Serigne Touba, maanaam ci niñ bëggoon mbooloo mi doxe ko mooy xam ne am nañ pasteef, góorgóorlu nañ, joxe nañ sas yi, seeni jaayante moo waral boobu ba léegi ñuy joxe, jóge Baay Laay ba fii ak ci biir koñ ba lañ fa joxe yëpp, maanaam te munta jeex. Waaye loolu it duñ ko puukareewoo mukk, liñ ciy def mooy santaat sëriñ bi nga xam ne maanaam am maanaam murit bi na nga tàmbali rek, waaye sag yeggale mu ngi ci loxo Ahmadou. Loolu mooy secret bi daal ci li gàttal.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh, xol sedd na, xel dal na, yaakaar doole ko na baax. Ñu bàyyi la nga wéy ci liggéey bi. Yàlla na sëñ Tuubaa dool la taxaw, yokk say xéwal ba buñ fii del si déwén ñu dellu see fi nu raw nii. Barke Maam Seera Fall Lamp. Bég nañ sëñ Moustapha jot nañu suñu nuyoo, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli teraangam, dolli xéwalam, yàggal fi suñuy wayjur yi. Barke sëñ Tuubaa. Bég nañ lool Fall. Tubaarkàlla sëñ Xaadim, kon ma digtal la tur Yàlla bi, bu ko defee ma daal di jéem a dog nag. Tubaarkàlla day mel ni waaw. Tubaarkàlla sëñ daam may.
La ilaha illallah. Cheikh Baye Gor mbaax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw. Baye Gor la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sëñ Xaadim nga topp ma xool soxna yi lu ñuy liggéey. Tubaarkàlla ñoom ñi ngi nii, bawuñu fenn, bawuñu oto yi, bawuñu fenn, ñi ngi dugg fu nekk, ku nekk foo nekk ñu fekk la fa, xel la kafe, jox la ci xewal yi. Yal na Sëñ Tuubaa dool leen teraanga, yal na Sëñ Tuubaa dool leen a dimbali. Barke Maam Seera Fall, yéen ay jàmbaar ngeen. Barke Seera Fall, waaw leen kumba, waaw leen góor. Man maa ngi bég ci yéen, maa ngi leen di kontaane bu baax. Barke Maam Seera Fall Lamp, jërë ngeen jëf. Tubaarkàlla. Waaw kay. Ndeysaan. Waaw. Waaw, kon sëñ Xaadim, xam naa damay def kon tàggoo bu du tàggoo, bàyyi la rek nga wéyeeg murid yi ci turu Yàlla wi. Bu ko defee ma wàcc sama kàddu fii. Maa ngi leen di sant bu baax, seen taxawaay rafet na. Buñ ñu dee gis ci image yu rafet yi ak ci son yi seet yi, yéen a nekk suñu ginnaaw. Tubaarkàlla, ak sëñ Fallou Diouf, sëñ Mamor Diop ak mbooleem ñi nekk ci technique bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom doon leen tawfeex bu baax, defal leen ay ndami ndam. Barke Maam Seera Fall, ñoo ngi am mbégte mu yaatu. Kon xam naa dama leen di bàyyi ak tur Yàlla wi rek, bu ko defee ngeen déglu ko, ñu wàcce suñu kàddu foofu. Ñoo ngi sant tey gërëm, bég nañ, suñu xol sedd na, suñu yaakaar doolee ko na bu baax. Jërë ngeen jëf, di leen jox rendez-vous rek dimanche incha Allah Fële ca Caaroy Tali Diallo, mbeddi cinéma, kër jëriñ Ahmadou Bamba Gueye, kennal borom daaru. Waaye ñu fay fekk ci suñu yaay bopp, yaay Degen Mbay ak mboolem njaboot ko, fa lañ ko fas yéenee waajale. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, nekk Caaroy wala lu ko wér, na nga xam ne Wakana fa la jëm si dimanche bii di ñëw, incha Allah lépp.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yakabala ya ha la la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.